Way juróom yi suñu way jur, yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Babacar, yow it ñu nuyu la bu baax, tabaarakallaahu. Xam naa ne da nga fi wuutuwale saam rek ba baa muy yegsi, incha Allahu taala. Mu mel ni bala ñuy ñëw ci waxtaan wi, ni ma ko waxee léegi, gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy defal, wax nga ko léegi, góor gu baax muy góor gi Alxaaji Moussa Fall. Moom boo ñu ko doon présenté, moom mooy kan, moom góor gu tedd googu?
Waaw, macha Allah, yaa ngi laaj nag ku neex a waxtaane, ndax waaye nag ku naqadee waxtaane, ndax nitu Yàlla neex na waxtaane, naqadi naa waxtaane. Lii borom tasawuf di wax ne xam Yàlla gën a yomb xam nitu Yàlla.
Xam Yàlla moo gën a Dëgg la.
yomb xam nitu Yàlla. Ndax day góor goo xam ne wali bu mag mooy maamam. Ñu koy wax Alxaaji Abdoulaye Sow. Ma ca Dagana. Moo jur wuy juróom bu jigéen. Sëñ Babacar, moom lañ daan wax ni Seydi Malick, Alaaji Abdoulaye Sow bokkoon na ci ñi ko doyoon ci jàkk ji, waaye bokkoon na ñi ko doyoon ci malaan bi. Masala miraas suut mosaana të, danaan xanaa Alxaaji Abdoulaye néew fa. Ñu ne ko Alaaji Abdoulaye mi ngi fi kay. Alaaji Abdoulaye mi ngi fi kay. Mu ne dem leen mu teqale masala yi te dellu si waat. Mooy nitu Yàlla boobu di Alaaji Abdoulaye Sow. Moom ngay dégg ñu naan keroog bi mu génnee àdduna, da ngay taxaw Ndar di seen Dakar, taxaw Dagana di seen Ndar, comme ni yonent bi bi mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga daan jàkkaar waa Ruum di jàkkaarloog waa Màkk. Keroog bi Alaaji Abdoulaye Sow génnee àdduna, noonu la Dagana meloon. Beneen bi ci des mooy waliyu bi nga xam ne keroog bi mu génnee àdduna, Cheikh El Hadj Abdou Aziz, bi ñu ko waxee, dafa ne bu ko kenn laal te ñëwuma. Cheikh El Hadj Abdou Aziz moo ko defaral boppam, teg ko, jullee ko. Keroog bi mu koy jullee, nee nañ leer gi da doon wëndeelu ci tadd bi. Cheikh El Hadj Abdoulaye, Cheikh El Hadj Abdou Aziz naan na ngeen ko moytu lu toll ak 7 mètre, ku ko jege mu yóbbaale la. Kooku moo jur wuy juram bu jigéen, muy soxna Ami Saw. Way juram bu góor mu koy wax Alxaaji Duudu Fall.
Alxaaji Duudu Fall.
Muy jarbaatit ci baayam. Alaaji Duudu jarbaatu Alaaji Ablaay Saw la. Mu tarbiyu nijaayam ba nijaayam gërëm ko, jël doomam may ko ko. Mu am ci Alaaji Moussa Fall bi ñu fas yéene waxtaane. Alaaji Duudu Fall moomu, moom rek ci ñi ma xam mooy ñëw Tiwaan am ijaaza sëñ Babacar, am ijaaza Cheikh Hadji Abdou Aziz, am ijaaza Alaaji Mansour, am ijaaza Alaaji Habib, ba pare am ijaaza Cheikh Hadji Abdoulaye Sow. Moom su mosaan di ànd ak nijaayam di ñëw Tiwaan, da daan takk ndiggali yenu gaal gi. Su ko defee mag ñi dañuy dem sëñ Babacar ni ko sa waalo waalo bi de bi ngi ñëw ànd ak jaamam. Mun leen déedéet, kii du jaamam de, jarbaatam la. Moog yaay ma bokk ndey ak baay, waaye dafa xam li nijaayam yor. Moo tax kooku nag moo jur Baye Moussa Fall mii. Baye Moussa Fall mi ngi juddoo Dagana en 1944, 11 16 septembre 1944. Nga xam ni loolu secret bu mag moo ca ne. Bul fàtt ni sa waa ji Alaaji Mansour, 44 la aji màkk. Ci la taalif téere bu rëy bi, yaa iya bu rëy boobu.
Wallaahi wallaahi.
Walam yatnu daanin fil bariyati kulliha dunuwaka is xuutibta wahdaka xaaliya. Foofu nag ci la Baye Moussa juddoo. Yàlla defal ko nag mu jàngee ci ëttu baayam.
Mu jàngee ci ëttu way juróom.
Ci ëttu way juróom.
Est-ce que
Alaaji Ablaye Sow, Alaaji Duudu. Mu jàng fa, am xam-xam lool nag. Xeetu téere yëpp daanaka fa la ko jànge. Mais nag dafa am beneen li daaw doomu soxna daaw la am. Mooy day jàng ci daara ji, di jàng tubaab. Keroog bi ñu koy dugal tubaab, Alaaji Ablaye mi ngi naan leen maa ngi gis lu ngeen gisul de, bu leen dugal xale bi tubaab. Mais xam nga rek mag ñi maslaak moom ba dugal ko ci tubaab bi. Dem na nag ba sore sax ci tubaab bi, ñu affecté ko fii Ndakaaru. Alaaji Ablaye ni waxoon naa leen ni bu leen ko jàngal tubaab, ndax su ngeen ko jàngalee tubaab day dem, tubaab yi dañ koy nangu. Waaye comme pexe amul.